Ginaar gi lakkee ba ñuul ci safara bi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, dangay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Nuyu naa leen sama gaay yi. Histoire bi ñu leen indil nag doon na histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la, bu yéeme yéeme yéeme, muy yàkkamti sa àddina. Képp ku ko commencé déglu ci tàmbali bi ba na muy jeexee, ki nga xam ne bu baax a baax a baax yàkkamti sa àddina jaru ko. Te nag àddina kenn du ko yàkkamti. Ñetti waay la woon yoo xamante ni ñoo juddoondoo, màggandoo, defandoo lépp. Ñu dem ba nga xamante ni nag dugg nañ ci àddina, waaye nag ay jafe-jafe àddina daldi leen dab. Kenn ki mu ngi tudd Góora. Góora dafa doonoon waa joo xamante ni nag mbëru làmb la woon bu siiwoon lool. Waaye nag Góora palmarèsam taxu ko woon rafet. Góora amoon na 5 combats arène, am na 2 victoires, am na 2 défaites ak benn match nul. Kon nag Góora palmarèsam rafetul. Ci noonu nag Góora ba mu nekkee ci làmb ji nag dem ba promoteur yi nangatuñ ko tëggal ay làmb, ndax nag ay kombaawam taxuñu ko neex lool, ndax bari na doole nag lool, waaye nag bëre moom mën-mënam da cee bariwut. Ci noonu nag ba mu nekkee ci làmb ji ba nga xamante nii nag làmb ji doxul, te nag làmb du yëfam ndax mënu ko, ci la daal di bàyyi làmb nag, commencé nag dugg ci ay business di jënd ak a jaay ngir di matale ay bëgg-bëggam. Keneen ki mu ngi tudd Yamar. Yamar dafa doon waaju ràññeeku woon lool, doon koo xamante ni nag am na soxna, waaye nag amagul sax tu tànk. Waaye nag Yamar dafa mel ni ba mu duggee ci soxna nag ay làmpam yépp dafa daldi tëju, amatul benn activité boo xamante ni dina jëmale am amam kanam. Ndax nag Yamar dafa mel ni ba mu duggee ci soxna si ba léegi day gën di daanu di yegg suuf, mel ni nag ay làmpam dafa fay kamaj. Ci noonu nag Yamar di xeex ak jamono, lépp lum xalaat ni lii bu ci yëngoo mu jural ko am am nekk na ca. Waaye nag Yamar ba tey ay soxlaam ñu ngi bëri moom, waaye mënul fexe ba daan leen. Ci noonu nag Yamar nag taxut mu bàyyeeku benn yoon, waaye nag mu ngi ci di xeex ak àddina bu baax, di jànkonteeg ay coono pour mu toppatoo soxnaam si sax lu koy jafe lool lay doon. Waaye nag terewul mu doon jàmbaar joo xam ni saa yu xëyee rek lépp lu ko war ci waar wi mu nga ca. Keneen ki nag mu ngi tudd Aas. Aas mu ngi doon waa joo xamante ni dafa mënoon jàng lool, fonkoon jàng bi lool, te nag lépp loo xamante ni jàng bi laajoon na ko Aas nekkoon na ci di ko matale. Waaye nag Aas bi muy jàng di góorgóorlu ba am bac, def ay formation wam ba am ay diplôme, dafa mel ni nag coonaam fa la ko ganesee bu baax a baax a baax, ndax nag Aas mënul fexe ba am liggéey. Bépp foo xamante ni bërëbu liggéeykaay la, Aas dem na fa déposé, waaye nag Aas daal dafa mel ni xëy ak gont dañ ko dum moyu. Aas nag nekk ci loolu nag di jànkonteeg ay coono yu métti métti, ndax nag fameem moom rek lañ yaakaar, ndax nag mooy taaw. Waaye nag Aas boobu ba léegi nag wërsëgam nag da ko wan ginnaaw. Aas nag nekk nag di jaayante moom it di jéem di def ay pexe bis bu nekk pour am liggéey, Di déposer, di def lu nekk, waaye nag xëy ak gontu daf ko tëttic. Ci noonu nag, ci jamono jooju, Góora nag mu ngi góorgóorlu bu baax a baax, ndax nag fexe na ba daaj benn kantinam ci wetu marché ba, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir di mën a matale ay activité am. Ci noonu nag Góora affaire yi metti ci moom lool, ndax nag saa yu xëyee pour mu sokkeeku sax lu ko jafe lool lay doon. Waaye nag taxul mu bàyyi benn yoon. Chaque jour saa yu xëyee gën a def la ko war, jubale ca marché ba, fas yéene daan dooleem. Ci noonu nag jafe-jafe àddina bis bu ne mu di ko gane, ndax nag Góora waa këram moom rekk lañ yaakaar, te nag lépp lu fa dee moo ko rendi. Te nag loolu ub na boppam lool, ndax nag Góora saa yu wàccee pour mu wàccaaleeg lum dépassoo sax da koy jafe lool. Ba moo tax amul dimanche, amul lundi, bis bu ne Góora mu ngi koy jaayante ngir fexe nag di toppatoo lépp lum yóbbu këram. Ci noonu nag boobu Yamar mu ngi góorgóorlu di daan dooleem moom it, ndax nag boroom jom la lool, waaye nag day jafe lool pour ay xéewalam daal di ubbeeku. Ci noonu nag mu xëy bis, soxnaam daal di koy annoncé kat ni ko dafa ëmb. Mu doon nag loo xamante nii nag neex na ci xolam lool, mu doon loo xamante ni jural na leen mbégte mu yaatoo yaatu. Waaye nag mbégte gi yàggul, ndax bi nga xamante ni As toog na di xalaat ba ci yàgg rekk, xelam ni yar ci lépp lu ko war ci soxnaam, ci ay ordonnance am, ci ay visitam, lépp loo xamante ni war na ko toppatoowee soxnaam ci ëmbam boobu, lu ko jafe lool la. Ci la xelam jaxasoo lool. Ci bi nga xamante ni nag Yamar xelam daa dinay jaxasoo lool. Ci noonu nag soxna si daal di koy xool bu baax ni ko lan moo xew, xanaa lii ma la wax nii léegi dala neexul? Ci noonu nag Yamar ni ko neex na ma lool, waaye nag dafa am loo xamante ni dama ko fàtte woon ci bi ñuy wax nii rekk, sama xel ci la ni yar ci loolu. Ci noonu nag soxna si ni ko ah, loolu amul problème, après nga fexe koo toppatoo rek. Yamar ni ko amul benn problème, lépp dinaa ko toppatoo. Ci noonu nag ñu daal di nag fore, mu doon mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu ci ñoom. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo di As mu ngi jànkonteeg coono yu metti metti, ndax nag As wuy juróom bu jigéen boobu dafa am benn maladie bu garaaw bu doy waar lool, boo xamante ni mënuñu ko nettali ci histoire bi, ndax réseaux sociaux yi dañuy bañ turu feebar boobu. Ci noonu nag As nag di ci jànkonteeg ay coono, ndax li muy metti ci moom lool lépp, bis bu ne mu ngi fexee nu mu jéemee di jëndal wuy juróom boobu ordonnance am. Ci noonu nag As bépp pexe bu mu yaakaar ni bu ko tegee rek mu daal di lijjanti ay soxlaam ma nga ca, waaye nag feebaru wuy juróom boobu jaaxal na ko lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu xew na, As affaire bi jaaxal ko lool, bañul sax ay raxas oto, lépp loo xamante ni xalaat na ci bu ko defee rek mën ci amee loo xamante ni gina ko jëndal wuy juróom ordonnance am, gina ci nekk di ci rey boppam. Ci noonu nag As bàyyiwul dara, saa yu xëyee bu làmbee fi mu dëgër, daw na fa ca des, nekk ci leneen di ci yëngu. Ci noonu nag As nag affaire yi nag metti ci moom lool, ndax nag As def na ba talul daara, talul sañse, talul daara, dàll yi muy sol sax boo ko xoolee danga ko yërëm lool. Ci noonu nag woy juróom mu ngi ànd ak tawat gu tara tara tar, tawat gu metti lool, ndax nag tawat googu nag doon na tawat goo xamante ni képp ku mu dal rekk yaakaar dafay dañ ci yow, ndax nag tawat gi dafa metti lool. Ci noonu nag am benn bis ci Jamono yooyu ñiy dund seen dund yu metti yooyu, góor a am benn waayam bu ñëw waxtaan ak moom ni ko kat dama xam benn soxna soo xamante ni ku bari xam-xam lool la, te gëm naa ni bis boo demee ba wax ak moom bu la ñaanalee rekk gi nga romb fi nga nekk yépp, mën ngaa doon boroom alal bu mag a mag a mag. Ci noonu nag commencement góor a gëmu ko, ay reetaan la ko def, ndax góor a gis na ni jamono ji ni mettee lool ak xaalis ni mu jafee lool, nit ñëw ni ko kii bu la ñaanalee rekk a boroom alal ngay doon, affaire bi jaaxal ko lool. Ci noonu nag ba mu déggee loolu mu fenatal ay fan, jékki-jékki waayam ji ñëw waxaat ko loolu, ndax nag affaire bi nag jaaji jaaxal góor a lool. Ci noonu nag ci fan yooyu góor a di dox ba tasanteeg benn xaritam boo xamante ni ay jamono dañoo bokkoon koñ, mu doon xaritam boo xamante ni xaritam bu yàgg la, mu toog 2 at gis ko, mu tasanteeg moom muy dawal oto bu neex. Ci noonu nag bi mu waxtaanee xaritam boobu, xarit bi ni ko kat dafa am benn soxna suñ ma boole loon, soxna soosu daal ku mën a ñaan lool la, waaye nag xarit bi foofu la yem ak moom. Ci noonu nag góor a xelam ni yar ci meer biñ ko waxoon, mu daal di noppi nag dem dajale xaritam yooyu nga xamante ni ñoo màggandoo ba noonu ñu toll, di leen kat dafa am benn meer buñ ma présenté boo xamante ni ku mën a ñaan lool la, te dégg naa képp kum ñaanal rekk ki nga doon borom alal. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, ñaari xaritam yooyu nag ni ko nag loolu est-ce que mën naa ne ñaanal nit nii nii rek mu doon borom alal, loolu est-ce que mën na ne xaalis daal liggéey koy joxe, ñun daal nañ nekk ci liñ nekkoon rek, su ko defee nag moom ñu bàyyeeg lépp Yàlla sunu borom. Ci noonu nag góoru convaincre leen bañ ànd ak moom daal di dem ci meer. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, mbir mu garaaw lool, ndax nag lan lañ dara fekk ci meer bi bis buñ fa àggee. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ fabu ñoom ñett fas yéene dëgmal yoon nag daal di dem ci meer bi nga xamante ni mooy ki leen war a ñaanal. Mu doon nag préparation boo xamante ni nag ñu ngi dem, waaye gëmuñu loolu ñu leen wax, waaye nag nee nañ segam dund gi tar na lool, nañ jubali ci meer boobu fas yéene ko yeggee seeni bëgg-bëgg. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag dox nañ ba egg ci bërëb bi nga xamante ni fa la meer boobu daal di nekk, ñu ànd ak tiitaange lool, ndax bërëb boobu nag doon na bërëb bu raglu lool, doon bërëb boo xamante ni daal bañ fa ne cëpp seeni fit dem na lool, ndax nag bërëb bi doon na bërëb bu doy waar doy waar, bërëb boo xamante ni bërëb bu làqatu la, bërëb bu lëndëm lool. Ci noonu nag gaay yi biñ demee ba foofu nag seeni fit dem na lool, ba kenn ku ci nekk àndatoo sax ak sa sago. Ci noonu nag biñ demee ba nga xamante ni nag dem nañ, meer bi dalal leen, laaj leen nag ni leen:
Lan moo doonoon seen tànk ak lan moo leen indi ci sama bërëb bii?
Ci noonu nag góor a ni ko nag sama benn waaye moo ma wax say jaloore, ne ma kat ku mën a ñaan nga, ndax nag ñun ay jafe-jafe àddina dañoo dab, dañuy sonn lool pour ñu am rekk. Meer bi daal di dagg waxam ni ko:
Wax ju bari ji daf may sonal, wax ma li nga xamante ni moo la yëkkati, ndax nag wax ju guddi ji bëgguma ko, wax ma li nga bëgg rek te jug dem sa yoon.
Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, góora nag daal dina gën a tiit. Gaa yépp nag ku ci nekk ni patt ñemeetoo wax, waaye nag góora segam moom mbër la woon, du ñàkk fit. Ci noonu nag góora nag ni ko nag sunu bëgg-bëgg mooy xaalis, xaalis rek lañ bëgg. Ci noonu nag rek meer bi daal di xàkkataay xàkkataay bu raglu lool. Ci noonu nag mu doon mbir mu yéeme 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 yéeme, ndax nag reetaan boobu ñu dégg xam nañ ne xeetu reetaan bi nit mënu ko. Ci noonu nag mu doon mbir mu doy waar doy waar. Meer bi ni leen nag bu dee xaalis rek ngeen bëgg, am na fi lool.
Daal di leen gëstu leen ngeen xool seen ginnaaw. Waaye nag bañ gisoo ba gis seen ginnaaw, dañ fa gis ay xaalis yu bare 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 bari. Ci noonu nag meer bi nag daal di leen wax baat yi mu leen wax.
Gis nga ni ginaar gi lakkee bu ñuul ci safara bi, boo deewee noonu na la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Ci noonu nag bi nga xamante ni meer bi wax na leen kàddu yi yu doy waar yi nga xamante ni raglu na lool, gaa yi nag seen fit nag ci la daal di demee nag, ñemewuñ nag benn yoon. Ñu ne nag loolu duñ ko mës a def, ndax nag ay jullit lañ te ñemewuñ loolu meer bi di leen wax. Ci noonu nag ci la leen meer bi ne leen:
Da ngeen di bëgg ngeen jël, mënoo leen ko ngeen ni mott, te bu ngeen fi tegati seen tànk feek nanguwoo leen li ma leen di wax.
Ci noonu nag ci la gaay yi nag fa laxoo nag nañ def ba génn bërëb boobu sax xamatuñ ko. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag jóge nañ foofu ci bërëb bu doy waar boobu, daal di delluwaat nag. Bi nga xamante ni nag dellu nañ ba mat ay weer yu bare bari, ci lañu jékki-jékki nag seeni coono nag gën a yokk lool, ndax nag lañ doon am akus néew kenn ci ñoom amatu ko, ndax nag góor taabulam ba nga xamante ni kantinam bi daajoor na ko, doon ca yëngu, doon ca faj ay yenn ci ay soxlaam te matelu ko dara. Kantin boobu daal di nañ koy nangu ci moom, jële ko ci bërëb boobu mu nekkoon, jàppatul ci dara nag. Ñu commencé dund ay coono yu doy waar. Ci noonu nag ci jamono jooju nag kii nga xamante ni moo di Yamar, soxnaam si mu ngi ëmb ba nekk ci weeram, war a am tut tànk te dërëm yoru ko, amul sax dara loo xamante ni daal dina ko koy jox pour mu mën a dem hôpital. Ci boobu nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Aas mu ngi dund coono yu métti métti, ndax yaayam nag feebaram bi sonal na ko lool ba nga xamante ni nag nee nañ ko fii ak weer bu deful opération rek day daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu nag mu nekk nag mbir yu doy waar yu ñuy dund, doon mbir yu métti métti métti, mu doon nag lu garaaw lool. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, ñu teg ci quelques jours, jékki-jékki nag ki nga xamante ni moo di Yamar ak Aas jékki-jékki nag seeni mbir commencé dox lool, ñu commencé yor xaalis bu jéggi dayoo, affaire bi nag jaaxal leen lool. Ci noonu nag Aas waajuram bi waroon def opération fexe na ba toppatoo ko bañ opéré ko ba mère bi commencé nekk ci jàmm. Waaye nag kii nga xamante ni mooy Yamar, soxnaam si am na doom bañ gént ko ngént lu rëy, mu doon nag mbir mu yéeme lool. Góora nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax nag moom xaritam yi ñoo toogoon di dund lu méttee métti, waaye nag tey xaritam yooyu commencé nañoo am ba nga xamante ni nag jaaxal na ko lool, te moom fam nekkoon dafa gën a metti lool. Ci noonu nag ñuy dund, muy dund coonaam yu metti yooyu, continué na nag di xeex ak jamono ji ngir fexe nag nu mu xeexee ak ñàkkam googu ma nekkee, waaye nag saa yu xëyee lam amoon démb tey da koy ta. Ci noonu nag saa yu bëtam xonkee mu daal di dem ci xaritam yi, ñoom may ko as weccet soo xamante ni dina ci dund ay quelques jours mu jeexaat, mu daal di ànd ak jombiteem. Ci noonu nag am benn bis nag góora daal di dem ci xaritam yi, daal di leen diis as soxlaam, ne leen kat dafa am problème wu 3 mois arrière yoo xamante ni fayu ko location, te nag am na yaakaar ci ñoom lool pour ñu dimbali ko. Gaa yi ne ko nag sa waay, ñun ñoo fi nekkoon di semer, dangay góorgóorlu, ndax nag ñun lépp lu ñu am dañoo ñaq ba am ko. Góorgóorlu bu baax, ndax fii nga nekk nii nag danga war a góorgóorlu.
Ñu lay dimbali chaque jour nag mënuñu cee dëkk, góorgóorlu nga jéem a am. Ci noonu nag góor a kàddu yooyu bett ko lool, ndax nag am na lu ko jaaxal lool, ndax nag xaritam yooyu ñoo defandoo lépp, mësuñu ko woon benn xar kanam bu dëgër. Kon tey nag buñ ko waxee lii mu am mbetteel buy garaaw a garaaw. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, góor a daal di am mbetteel bu méttee métti, ndax bi mu delloo ba dem seen kër dafa fekk ñu jël seen bagage yi ci seen buntu kër. Mu doon mbir mu yéeme yéeme, doon lu metti lool. Ci noonu nag dafa jàdd ci koñ bi rekk, yaayam daal di daw song ko, jooy jooy yu méttee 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 métti. Ci noonu nag ci la góor a daal di ànd ak yaayam jooju, ànd ak naqar gu tar lool, waaye nag am na jommite goo xamante ni xamul fan la koy waxee, ndax xamul fan la war a mën a yóbbu fameem boobu mu ñu nekkandi fa, muy am feneen fu mu leen yóbbu. Ci noonu nag ci la xelam jékki-jékki rek dem ci benn kër tàntaam boo xamante ni ku am lool la, koo xamante ni am na lu muy suturloo, am na kër gu yaatu guñ mën a ne. Ci noonu nag ci la góor a daal di dajale waa këram yëpp yóbbu leen ci kër tàntaam boobu nga xamante ni magu yaayam la. Ci noonu nag bam demee bañ accueillir leen ba téye leen fa, ñu waxtaan nag ni fii ak quelques jours pour mu utadi fu mu ne, ndax seen bagage yëpp génne nañ leen. Waaye nag mbetteel bi nga xamante ni góor a am na ko, bam demee bay génn kër gi la dégg tàntaam bi naan kii dafa ñàkk jom lool, waroon na fexe lu mu yoree ay yaayam ji, waaye nag xoole na ba xaritam yëpp daal di koy raw, muy xulli di taxawaalu di ñàkk fayda. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, affaire yi nag daal di doon lu metti góor a lool. Demoon na sax bay tourner pour jël yaayam ak rakkam jooju delloo leen, waaye nag mu xam ni àddina amul solo, na dékku naqar gi rekk. Ci noonu nag ci la dem, xamul nu muy def nag, xelam nag ni yar ci meer bi nga xamante ni moo leen waxoon xeetu mbir yu doy waar yooyu nga xamante ni ay sacrifice la. Ci noonu nag ci la yendu ci àll bi nag am njaaxle lool, waaye nag xam ne xel nag jamono ji nag sës na ko ci miir bi lool, te nag war naa teral kii di waajuram, jële leen ci njàqare yi ñu nekk. Ci noonu nag ci la góor a daal di dëgmal yoon delluwaat ci meer bi nga xamante ni moo leen waxoon sacrifice yooyu nga xamante ni sacrifice yu doy waar la. Ci noonu nag bi nga xamante ni góor a dem na ba ci meer bi ni ko nag condition yim ko waxoon d'accord na ko, pare na pour jël alal gi, ndax fii mu toll moom lool rek moo ko fi dese. Ci noonu nag meer bi ni ko nag alal gi bala nga cee jot foog nga am loo tayle, moo xam ci sa jëmm la, moo xam bakkenu jàmbur ngay tayle. Léegi nag góor a toog xalaat ba ci yàgg ni ko sama baaraam yi ma yor xoolal bu la ci neex nga daal di koy jël, ndax nag man soxla naa alal lool. Ci noonu nag meer bi nag ni ko
Baaraam boobu nga wax dafa néew lool ci li ma la war a laaj, te yow nag bala maa jël ci yow dara naa xool say mbir ba xam yow ku garanti nga.
Ci noonu nag meer bi daal di xool ay mbiram ba pare ni ko nag
Yow sa jëmm ji mënatoo koo garanti, ndax yow tayle nañ la ba pare. Yow fi mu ne toll nii sa jëmm ji tayle nañ ko ba pare, waaye nag li la desi ci dund sax bareetul. Kon nag yow kenn mënu laa jël ci dara, ndax nag sa jëmm ji tayle nañ ko ba pare.
Ci noonu nag mu doon mbir mu doy waar a doy waar, door mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag góor a jommi na lool, ndax bakkanam bi tayle nañ ko te li ko desi ci dundu bareetul. Kon nag fii la ñuy yemale épisode 1 bi, di leen jox dig daje ci épisode 2 bi incha allah. Bul fàtte abonné, liker, partager. Bokk.
Ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.